Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Tey ñu ñëw fekk la rek fi nga xamante ni moom moo di Yoff, ñu ñëw ci exposition bi nga xamante ne amal ngeen ko fi. Ñu bëggoon a xam rek tey exposition bi nga xamante ni yéen a ngi koy def, lan moo ko waral?
Waaw, dañu exposé, ñu koy woowee vernissage, pour permettre ñi nga xam ne ñoo ñëw ci appel bi am activité, dugg xool tableau yi, gëstu, xool ay nataal, suñu nataalu sëriñ yi, lire seeni histoire. Donc loolu moo tax ñuy def exposition bi tamit pour taaral bés bi, ndoonte bés bi moom taaru na ba noppi, waaye lii lépp rek pour gën a bégal nit ñi rek, waaw, gën a taaral bés bi, voilà.
D'accord, exposition bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal, ñu bëggoon a xam tey ji ndax da ngeen di wane jaar-jaaru sëriñ bi waaye itam liggéeyam, wala da ngeen di ñëw ngir wane mbokk taalibe ngir ñu xam seen sëriñ?
Waaw, lépp ngi ci. Waaw, ndax suñu sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay, notre prophète, dafa ñëw ak ay njàngaleem. Donc loolu tey jii nii du ñu tàyyi di ko rappeler chaque instant, di ko rappeler. Donc loolu yëpp boo xoolee ci tableau yi dañ ko siy def. Gisoo tableau bale am na boo xam ne nii ni ñuy jullee, ni ñuy jàppee, yooyu yëpp les recommandations de Seydina Limaamu, loolu yëpp dañ ko ci bindaat. Boo ko xoolee, boo mënul lire sax dañ la koy tekkil ci olof. Am na ñoo xam ne arabe la ñuy wax, am na ñoo xam ne tamit anglais, ñii tamit espagnol. Donc loolu ku nekk macha allah ci ñun ñi nekk ci commission bi mën nga ko. Tamit comme li nga wax rek, donc loolu la. Waaw, macha allah, ñu ngi siy am ay retours yu positif parce que lii dafa yànj, ñëpp ko bëgg, dafa nekk loo xam ne ñëpp ko bëgg. Gis nga biñ fi nekkee ba léegi nit ñi macha allah ñu ngi ñëw di dem, rang bi bu jeexee beneen topp ci, macha allah daal. Donc nit ñi bëgg nañ ko trop ndax photo portrait moo attirant, rawatina nag nataalu sëriñ, loolu du caaxaan. Merci beaucoup. Ñi nga xam ne mbokku taalibe yi, waaw, maa ngi nuyu ñëpp, Laay Mamadou Makhtar, di leen ziyaar, di leen wax ne ñun lii rek la ñu am, suñu événement yu mel nii. Waaw, donc gën a jàppante, gën a bëggante, gën a soppante. Waaw, di nuyu di ziyaar jullit ñëpp. Jërëjëf, merci beaucoup Laay.
Waaw, auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ñi ngi sant Yàlla di julli ci sang sang yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal xalifa bi fi Yàlla teg muy Duudu Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, Yàlla yàggal ko fi lool te bàyyi ko fi, mboolem rakkam yi nga xamante ni bii ñoo koy jàppale ci woote mission maam bu tedd ji. Di ñaanal sunu sang bu tedd ba Chérif Al Ousseynou, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem. Waaye di ñaanal sunu maam ju tedd ji nga xam ne moo fi jógee bu yàggul, muy Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, Yàlla na Yàlla yokk ram moom te taaf ñu ci barkeem. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax sang yi tedd yi te di leen ziyaar bu baax. Waaw, man maa ngi tudd Khadim Laye, nekk président communication et de culturel.
Ñu bëggoon a xam turu daayira bi.
Waaw, daayira bi mooy farlu ci diine ji, université Seydina Issa Rohou Laye, Ansar Rohou Laye. Waaye ci biir université bi, parce que université du ku ne fay dem, am BFEM taxul a dem université, am entrée taxul a dem université, foo nga am bac doo fa mën a dem. Waaye dem université tamit du tax matière yëpp nga mën a jàng, du matière yëpp nga mën a jàng université. Kenn ku ci nekk boo duggee université di nga fa tibbee loo xamante ni bii bokkul ak sa moroom lu mu fay tibbee. Ba tax ci biir farlu ci diine ji ay kuréelu kuréel mu ngi ci biir, ñu mel ni polyvalence ñu ngi ci biir, xale yi Mame Faty ñu ngi ci biir, kuréel yi bari na. Waaye kuréel bii ñu taxaw tey mooy commission culturelle et de communication mu nga xamante ne bii am na taarix, am na nu mu sosoo. Parce que bu njëkk nit ñi dañ daan ñëw rek ziyaar, sikar, wax, jóg joxe àddiya, ñaan, dem sa yoon. Waaye dañ toll ci jamono joo xamante ne bii jamono mondialisation lan toll, muy jamono xam-xam lan toll. Xam-xam nag buñ ci tollee, li ci njëkk mooy nit ñi dem gëstu ji.
Gëstu nag mënul weesu nga dem jàngi, parce que bu ne université ku fa dugg yaakaar naa caaxaan yóbbu la fa, jàng moo la fa yóbbu. Kon nag ci biir farlu si diine ji, commission bi di culturel et de communication, njariñ yi enseignement Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam lañ koy jàngale. Ku ñëw boo xoolee di nga gis, boo comprendre wul boo liiree di nga xam, boo liiree te xamoo tamit am na ñu fi nekk mën nañ la expliquer ba nga gën a xam. Yaakaar naa mu ngi fi. Kon mboolem lu waay soxla ci diine ji, waxuñu lépp lépp mu ngi fi de, waaye bu doon trois ak trois tiers la, deux tiers yi yaakaar naa boo ñëwee ci tableau yii boo fi jëlewul njariñ jële fi yokkute, doo fi jëlee dara loo xamante ne bii di nga ne su ma yëgoon du ma ko liir. Waaw.
Ñu bëggoon a xam tey daayira bi ñaata at ngeen ko taxawal?
Waaw, farlu si diine ji nag yàgg na, commission bi tamit yàgg na, mu ngi commencé 1981 ci la commission culturelle et de communication taxaw ci ndigalu sang bu tedd boobu noonu Chérif Al Ousseynou, yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ñu si barkeem, visionnaire bu mag bi ki nga xamante ne bi dox na mission maamam mboolem mën nañ ne bitim réew képp ku gëm Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam bu dee 100 personnes 90% yëpp ci bitim réew ci loxom boobu noonu la ko jaarale. Mu doon soññ ci ndaw ñi ci ñu dem jàngi, di soññ ci ndaw ñi ci ñu liggéey, surtout di soññ ci ndaw li ci ay xam-xam, parce que boo déggee ay waxtaanam lu ci ëpp danaa ndaw ñi nañ jàngi, ndaw ñi nañ xool xam-xam. Laaye nag comportement la, comportement nag buñ koy wax mooy nit ki yaay fexee mel noo xamante ne bii boo jàngul pour nit ñi diri la, yaa xob yéen a yem. Ku jàngul lu ne dinañ la ci dugal, violence bu ci nekk dina la ci dugal, di nga def violence physique, di nga def violence verbale, façon lu ne di nga ko dégg. Waaye boo amee éducation bu baax, bu ne éducation bu baax mooy jàng ba moo tax. Jàng nag bi gën ci yéen mooy nga jàng ba pare boole ko di ko jëfe. Waaw.
Ginnaaw loolu ñu bëggoon a xam tey exposition bi nga xamante ni def ngeen ko, lan moo taxoon ngeen def ko, ci lan ngeen sukkandiku woon ba tax ngeen def ko?
Waaw, exposition bi liñ sukkandiku pour di ko def, pour wax naa la ko léegi, àdduna dafa toll ci xam-xam. Xam-xam nag buñ koy wax mooy jàng, jàng ak jàngale, àdduna ci ñaar yooyu la toll. Parce que àdduna toll na foo xamante ne bii ku jàngul bokkoo, foofu la àdduna toll. Boo jàngee tamit da nga war a xam, boo xamee tamit da nga war a jëfee. Parce que Yàlla buy wax danaan yaa ayyuhal insaanu, yéen yéen nit ñi, bu ne yaa ayyuhal aaqilu, yéen borom xel yi. Bu ne xel nag jariñul dara lu dul li gën li njëkk ci doomu aadama bi. Yàlla sax bala nga koo jaamu bi ngay wax allahu akbar, boo ko wax lu cay teew faatixa, faatixa boobu boo ko jàngul doo ko xam. Kon Yàlla pour nga jaamu ko da nga koy xam. Nit ki nag du dox ci tàndatu. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee warul dox ci tàndatu, muy di làmbatu, muy da nga war a jàng. Bu jàng jotee demal nga jàngi. Kon sama genre gii nii ndaw ñi, bu jàng jotee demal nga jàngi, bu liggéey jotee tamit demal nga liggéey. Parce que Seydina Limaamu ñaari yooyu lañu fi bàyyil, muy tool ya ak daara ja. Tool ya mooy nit ki nga nangoo liggéey, daara ja mooy nga nangoo jàngi. Ñaar yooyu ku ko sàlloo sa àdduna, waxuma doo juum, waaye du yomb sa àdduna daal.
Ginnaaw loolu exposition bi lan moo ci gën a fës? Wàllum jàngale wala wàllum liggéeyam wala wàllum diine bi moo ci lan moo ci gën a fës?
Waa exposition bi wàllu diine ji moo ci gën a fës, parce que boo xasee ba ne diine lépp a ngi ci biir. Diine moom lépp mu ngi ci biir. Exposition bi wàllum diine moo ci gën a fës. Boo nee diine daal bàyyeetoo dara. Waaw, diine daal moo ci gën a fës daal.
Am na solo, ñu bàyyi la rek nga lancer message yi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk taalibe yi.
Waaw, li ñuy wax, li may wax sam bopp rek, di ko dénkaat sam bopp, di ko dénkaat ñëpp, muy ndaw ñi nan yaru. Waaw, ndaw ñi nan yaru. Yaru nag nit yaa koy def sa bopp. Am na foo xam ne boo fa tollee yow yaa war a yar sa bopp en tant que ndaw, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Ñaar yooyu daal laay dénk sam bopp, di ko dénkaat mboolem ndaw ñi. Ndaw ñëpp ñu nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Ndaw lu sàlloo lool rek, waxuma doo juum sa àdduna, waaye yaakaar naa du yomb.
Jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be